Ma amoon sama mag ku ma toppoon si moom, mais moom it mu génn àdduna, comprendre nga? Sama yaay tamit génn àdduna. Bon, man ma xam ni man maa fi sës ak xale yi, man maay seen mag. Sama papa aussi mu ngi jëm mag, te maa ngi gis ni mu doon dund si kër gi. Man looloo ma dugal si saret yi, ma nekk si saret yi, lu ma for rek daw indi suñu kër, lu mu mën a toll rek du ma ko xeeb. Léeg-léeg damay xëy sax lijjanti, soog a daw yóbbu kër ga, ñëw continuer waat nekk ci saret yi. Loolu laa doon dundee. Jékki-jékki sama fas bi ma amoon di liggéey noonu, fas bi dee. Fas bi bi mu dee nag, am na ñoo xam ne dama daan dem géej di tibb suuf, may gis mbër yi foofu ñuy entraîner. Man fa laa doon dem après, comme liggéeyatuma, may dem foofu di seetaani entraînement yi, commencé di bërentu foofu, di bërentu. Loolu amour boobu laa am tey ba dugg ci affaire de làmb ak yooyu noonu. Feebar bi dafa toll benn instant mu ne moom bu gisee bu fekkee dañuy maye rein, moom mu dindi ñaar rein, moom mu jox ma ko. Man loolu moo ma sonal ci sama feebar bi. Loolu laa jooy ba sonn, barke alxuraan karim. Mais yàlla na fekk sama wér rek, mooy ñaanal bu baax a baax.
Salaamaaleykum chers amis internautes, dal leen ak jàmm ci Sene People, ci seen émission Confidence. Tey nag ñu doon dalal naanaan ñu koy woowee Abdou Guèye alias Sa Cadior. Abdou Guèye, nuyu naa la.
Bon, maa lay fay Amina, di nuyu waa Sene People yëpp, di leen siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo fay bi. Tey nag dañ la dalaloon suñu émission, doon bëggoon xam kan mooy Abdou Guèye ak Sa Cadior. Mais nag dañuy commencer ci Abdou Guèye. Kan mooy Abdou Guèye?
D'abord maa ngi nuyu sama waa gàll yëpp d'abord, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu sama waajur, di nuyu sama soxna, di nuyu samay doom tamit quoi, di nuyu monde entier rek waaw. Bon, man soo ma laajee ci Abdou Guèye, dinaa sawar wax ci Abdou Guèye. Ñu bëri nag xamuñu enfant Abdou Guèye, Sa Kajoor lañ xam rek, xam nga. Mais Abdou Guèye kenn mësul xam sama affaire temps boy, mais tey dinaa ci sawar pour wax si, parce que dama nekkoon xale bu ndaw, xawoon lëj, ñu yëkkati ma jox ma sama maam. Sama maam yor ma marché Sam, dugal ma école, may jàng école. Mais ku ne xam na ne yaru maam ak sët, lu ma neex rek bëgg na ko. Moo tax tey li ma waroon xam ci école lu bari xaw ma ko, ndax lu ma bëgg rek sama maam la bëgg na ko. Bon, bu ñu defee noonu di def noonu, mujj gi sama maam day histoire sax ndax man di xuloo ndax man, ndax sëtam bi koñ bi ñëpp xam nañ ba xam ne boo laalee Abdou rek maam ji génn. Mujj gi dama dëkk ma dëng dëng bu gaaw boo xamante ne bon, nit daf may woo di ma yónni sax, dama naan la man soo ma yónnee xaalis bi day réer, affaire u temps xale quoi. Bon, léegi soo ma yónnee damay dem fenn suul xaalis bi, ñëw ne la réer na, te boo ma laalee damay xam ne sama maam day ñëw. Moo koy ñaanal bu baax fu mu tëdd, yàlla na ko gënal fu mu jógee, parce que yar na ma après yar bu baax boo xamante ne tey fu ma mun a dem damay sigi à cause de moom. Tey moo tax fukki dërëm, 1 million boo ko tegoon fii, su ma ko moomul bugguma ko. Sama maam moo ko def si man, mais maa ngi koy ñaanal suñu borom seral ay yaxam bu baax a baax.
Ndeysaan, mu doon lu daw yaram. Ku dégg xam maam rek xam ni muy yaree sëtam. Donc bëggoon nañ xam Abdou Guèye ba maamam génnee àdduna, nan la mujjee def?
Non, malheureusement sama maam bi muy génn àdduna sax, boobu xamaguma lu bari ci àdduna quoi, boobu majeuraguma comme ça. Mais sama papa bi ma récupéré, man ci laa xam beneen dund bu bokkul ak bi ma doon dund ak sama maam. Moom ma xam ne sama maam kon manqué na ma. Mais ma ñëw Mass Ndiarème foofu, sama gars yi am ay samay grand yu ne foofu, ay Mbay Jaañ, ay Abou Guèye, samay xarit, ñoom laa doon topp ci sareet yi. Xam nga, ma gis sama papa tamit li muy dund ci kër gi mu metti trop. Ma amoon sama mag ku ma toppoon si moom, mais moom it mu génn àdduna, comprendre nga? Sama yaay tamit génn àdduna. Bon, man ma xam ni man maa fi sës ak xale yi, man maay seen mag. Sama papa aussi Mu ngi jëm mag te maa ngi gis ni mu doon dund si kër gi. Man looloo ma dugal ci saret yi, ma nekk ci saret yi, lu ma for rek daw indi suñu kër, lu mu mën a toll rek du ma ko xeeb. Léeg-léeg damay xëy sax lijjanti soog a daw yóbbu kër ga, ñëw continuer waat nekk ci saret yi. Loolu laa doon dundee. Jékki-jékki sama fas bi ma amoon di liggéey noonu, fas bi dee. Fas bi bi mu dee nag, am na ñoo xam ne dama daan dem géej di tibb suuf, may gis mbër yi foofu ñuy entraîner. Man fa laa doon dem. Après comme liggéeytuma, may dem foofu di seetaani entraînement yi, commencé di bërentu foofu, di bërentu. Loolu amour boobu laa am tey ba dugg ci affaire de làmb ak yooyu noonu. Yàlla suturaal ma tamit, waaw, ba tey. Waaw, loolu daal laa sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan, mu doon jaar-jaar bu doy daw yaram. Comme ni nga ko ci waxee, nga jóge ci sa kër maam dem ci sa kër papa, dund fa aussi lu doy waar, dugg ci dajanteeg ay mbër ba dugg ci ñu bëgg dugg ci loolu nag muy Sa Kajoor bi. Loolu moo war a andi Sa Kajoor bi. Nan la def ba Sa Kajoor bi ñëw ba andi tur bi, nga jóge ci Abdou Gueye nag dugg réellement ci Sa Kajoor?
Waaw, Sa Kajoor bi moom yaakaar naa ne benn magul Mor Fadam la. Man tudd moon Sa Kajoor sax, man dama doon bërantu, mais moom daf ma seetaan benn jour benn mbapat rek, mu ne xale bi comme avenir la. Te moom xamuma sax, mais ndekete moom bi muy ànd ak sam papa boobu man juddooguma sax. Si lañ doon waxtaan ak ñoom, mu ne bu kii daal nañ ko tuddee, tuddee naa ko sama bopp. Léegi nag ñëpp commencé mu wooyee Sa Kajoor, Sa Kajoor. Sam papa bi mu demee ba xam ne dama bëgg bëre, mu dem si Mor Fadam ne ko am naa sama benn doom boo xamante ne moom dafa bëgg bëre, te comme bi may ànd ak yéen boobu juddoogul, dama ko bëgg a teg sa loxo, comme moom bëre la bëgg te affaire yu sareet yi la nekk, te sareet yi amul mucc, ma teg ko sa loxo. Si la ma sam papa woo Sa Kajoor toog, kii toog Mor Fadam. Sa Kajoor ndekete moom it li mu doon wax si man yëpp xamul woon ne Dame Gueye moomu jur man, xamu ko woon. Mais jour boobu laa xam ne man su ma góorgóorloo rek man dinaa nekk mbër, parce que si deret la. Sam papa ba muy ànd ak ñoom boobu juddooguma. Kon su ma demee ba Yàlla xiir ma si métier bi, fekk ñoom sam papa moom amuru bëri la am, ci laa góorgóorlu di ñafe. Boobu gisuma kenn, maay demal sama bopp, parce que dama nekkoon secteur boo xamante ne xamuñu woon bëre sax, xamuñu ko, fooyewuñ ko, mais man maa fa ñëw di imposer affaire u bëre rek. Ñii naan kii xanaa dafa dof, bu duggee si làmb dañ koy dóor, matul mbër, lu nekk ñu koy wax. May jaayante rek, di jaayante ba tey. Ñi doon bañ genn wàll yëpp tey su ma amee combat ñoo doon rey seen bopp si man.
Comme ni nga ko expliqué rek, le hasard n'existe pas. Wax nga ne que sa papa dala booleeg Sa Kajoor, teg la ci loxo moo fa dem. Ñooñu ñoo lay jël teg la, mais yow am na ci làmb bi ñi nga xamante ne yaa leen dugal ci làmb bi, am na ñi nga xamante ne am nga ay rapport ak ñoom, ci mel ni guy gi ak ñeneen. Fa nga toll ci nii?
C'est que làmb dafa garaaw. Dafa garaaw, moo tax bugguma di détailler sax si affaire de mbër moment yi toll nii, parce que Balla Gaye bi ngay wax ni sax, moom da doon xool sax si man di def. Man ak moom ñoo defandoo nii, ñoo fuwandoo bëre, ñoo defandoo lépp. Waa Géejawaay sax si man lañu ëppoon yaakaar que Balla Gaye. Li may wax nii moom dina ko dégg, barki yonent bi. Man ak moom ci man la ñëpp ëppoon yaakaar que moom. Mais ñun nag dañuy bëgg rek, mais Yàlla mooy dogal. Ñuy ñafe, muy bëre, may bëre. Dem na suñu premier combat sax, man ak moom dañ ñu naroon boole, parce que liñ bokk secteur ba pare, supporters yi di xar di reyante, ñu bëggoon ñu boole, mais Yàlla dogal loolu mujjul antu. Ma sant si Yàlla bu baax. Tey moom mu nekk si yoonam, ma nekk sama yoon, ñuy ñafe. Après ñu mujjee nekk ay xarit, nekk ay gaayan. Lu waaye di def da ngay tàggu sa morom. Tey mu ngi nii, Yàlla def na ko roi des arènes. Tey ku nekk bugg na mel ne moom, mais maa ngi ko ci sant bu baax a baax, di ci gis sam bopp nag, mu mel ne man maa ko jël rek. Waaw, parce que fier naa si quoi, parce que tey bu fekkonte ne moom amul li mu am nii, kon man dina am gàcce. Mais tey dañ ma doon méngale ak moom, man ma feebar, moom mu dem. Segam Yàlla na ko def na ko li mu ko def rek, man mel na ni man la ko Yàlla defal, ma kontaan si trop quoi.
Ngay toog ci télé bi di dégg tout le temps guy gi di gërëm Woré Sarr, Nas ak seen diggante nu mu demee, loolu nan nga koy dundee?
Guy gi suma supporter la woon, da doon yor Njaga Njaay di dawal di dem Touba, ay Kaolack yooyu di ñëw.
Su ma musaan am combat, ot njaga njaayam lay indi di yab gaay di ma topp, nekk sama gaay nag. Après mujj gi day teel a wàcc di ñëw entraînement, di seen di may seetaan si, jékki-jékki di bërëntu comme xale bu ñëwee ni muy foowee affaire yooyu rek, di jàpp gaay yi di yenu di dóor si suuf, di jàpp gaay yi di yenu di dóor suuf. Benn jour la ma ne ma mbër, mu ne ma, ma ne ma yow pourtant yow entraîné woo te ñii ngay daan ñi ñëpp dañuy entraîné te ay mbëru arène lañ, jot nañ bëre arène, mais yow boo gëmee sa bopp sa waay oto yi da nga koy teg na le. Mais daf ma déggaloon nag moment yooyu, mu déggal ma. Léegi nag chaque ngoon rek muy ñëw entraînement, chaque ngoon muy ñëw di def noonu, di ko gëm. Ndeysaan ñu nekk ay gars, ay complice nag. Lu ma xam balaa muy def dara dana moo wax ma, dañuy waxtaan naas parce que alxuraan looloo ko dugal si bëre ba fi ñu toll nii tey. Ay nas bi muy wax, ay Waré Sarr yëpp, ñooñ man lañ daan jàppale. Man maa ko boole ak nas moom, parce que nas daf ma daan tëggal mbapat. Benn jour mu ñëw di ma tëggal si, fekk instant yi man samay supporter nangootuñ ma bëre mbapat, comprendre nga? Léegi ma ne nas man mënatuma bëre mbapat, mais am naa fi sama benn gayan boo xamante ne dama bëgg nga jàppale ko moom comme ni nga ma jàppale affaire yooyu. Ci laa leen présenté. Jour boobu nas mu tëggal guy gi, guy gi ci combat boobu la ko ñëpp xamee sax. Combat moom ak Pa Mourlo boobu man lañ ko doon jox, samay supporter bañ ne dootuma bëre arène, ñu jox ko guy gi. Te saa bu ko guy gi tuddee rek man sama fierté la. Man même su ma tuddul garaaw yooyu noonu amul solo, mais tudd bi ma tudd Nas ak Waré Sarr dama ciy gis sama bopp bu baax a baax, te maa ngi sant Yàlla ndax maa leen boole woon. Waaw, maa leen ñaar suñu borom defal leen jàmm ñoom ñëpp. Waré Sarr suñu yaay ju baax la, Nas tamit sama waay ju baax la moom tamit, ku nangu sonn si nit. Maa leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax.
Ci loolu rek la ñuy nekkaat, ci la ñuy duggaat ci làmb bi.
Waaw, mooy li mu la wax rek. Comme man dafa tolloon ay période dañ ma doon dimbali te Yàlla tax. Man tamit tey su ma dimbalee nit, loolu maanaam séntuwuma si jërëjëf, séntuwuma si yooyu yëpp. Maanaam dañ ma dimbali ba ma taxaw. Man su ma gisee ko xam mun naa la dimbali ba nga taxaw, man dinaa la dimbali ba nga taxaw, parce que fii jàmbaar amul, kuñ dimbali rek moo fi nekk. Jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali rek moo fi nekk. Loolu la demee.
Dëgg la, ni nga ko waxee rafet na Sa Cadior. Foo ko gis rek am na ku la jàppali, am na koo jàppali. Ci kaw loolu ñu gis ne Sa Cadior amoon na avenir ci làmb bi, ñu lay dégg ngay def ay jaloore. Lan moo waral Sa Cadior fii mu jékki-jékki quitté Sénégal dugg France?
Waaw, loolu moom beneen part la sax. Dama ciy sant Yàlla bu baax, di sant première dame Marème Faye Sall. Du ma sax taayal di ko wax, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Man souvent su may wax sax moom laa war di ubbee, su may tëj moom laa war di tëjee, parce que mooy li mu la wax léegi rek, fii Yàlla wàccul mu ko jox kenn loxo ak loxo, Yàlla dalay dimbale ak nit. Tey Marème Faye Sall loolu mu def si man, bëri na samay mbokk yu ko mënoon def si man te defuñu ko. Ma sant si Yàlla bu baax. Dama tëdd sport, am combat di entraîner, benn instant ma feebar, feebar 5 ans yoo xamante ne gisuma kenn, may faj sama bopp, jaay sama terrain, yor sama xaalis. Fu ñu ma wax fu baax na rek ma dem, fu ñu ma wax baax na rek ma taal sama oto ma dem. Ba jege xaalis boobu jeex, may faju di gën a feebar nag, di faju di gën a feebar. Après ci laa jaay oto bi tamit, di faju, kon ne di faju, di faju, di gën a feebar. Boobu xaw ma lu ma dal, mais fu ma dem rek dañ naan ma ngelaw la ak affaire seytaane la ak korte la ak affaire yooyu noonu. Fu nekk ma dem fa, amul fu ma dul dem, mais damay faju di gën a sonn. À la fin nag sama benn yaay, mère Thioro John, maa ngi koy nuyu baax, sama yaay boobu.
Ci kaw loolu, c'est vrai que am nga dugg nga génn nga, metti na torop, mais nan nga ko dundee woon réellement?
Waaye mu metti trop. Xam nga tey bu nekkee benn loxo nga xam nga yor soxna, yor ay doom, xam nga nga yor sa waajur bu góor, yor say rax, yow ñu yaakaar la yow kese, nga tëdd feebar di faju boole wax loolu. Ma dem sama yaay Coro Coono yóbbu ma Dantec ci benn mère Nabou Diop, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax. Ci lañ moom def analyse yi, ay analyse yu cher sax yu bari. Mais mooy fàttaliku jour bi ñu may njëkk a wax ne da ngay def dialyse, parce que Diop Fall sama xarit la woon, dama ko daan suivre bu baax. Bi ma déggee dafa feebar, dama am lu mu metti, te boobu man maa ci feebar. Après laa dégg ñu ne day def dialyse. Non, ma sama yaram daw, ma koy ñaanal, fekk ne man bukki boobu moo mat. Jour bi ñu ma nee nag Dama war di def dialyse. Non, jour boobu sama àdduna moo jeex. Parce que yonent bi billaa mu metti ma, nangu ma lekk, nangu ma def dara. Sama waa kër di ma defal, sama soxna di ma defal, ñëpp di ma defal. Mais après tamit laa xam ne ma santaat Yàlla, ma xam ne tey comme xam naa lu ma dal sax, alhamdulilah, parce que 5 ans ngi nii maa ngi faju, xaw ma lu ma dal. Comme tey bu ñu demee ba ni ma lii moo la dal te lii nii ngay def, ma sant si Yàlla bu baax. Après noonu ci laa fexe am contact Diop Fall, ma woo ko ndax dama bëgg a ñëw France faju si.
Nga baal ma ci biir wax, balaa ngay am contact Diop Fall, amoon nga ay nit, amoon na ñoo xamante ne jege woon nañu. Nan lañ ba ñu yëgee, nan ba ñu yëgee li la dal, nan lañ ko dundee ak yow? Parce que mënoon nga am ñeneen ñu la jege ñu jàppale la avant ngay woo Diop Fall.
Waaw, parce que man dama ko doon nëbbu sax, lu dama ko doon nëbbu, mais après si diggante bi, Bécaye Mbaye, sama papa Bécaye Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Dafa am benn jour mu woo ma téléphone ne ma gëj nañ la gis, dama bëgg a tourner yow Bantamba bii di ñëw, ñu supporters yi gisaat la ak affaire yooyu noonu, xam nga. Ma ne ko mais père, man dama feebar jamono yëpp, dama tawat. Mu ne ma waaw bon, sa feebar bi ma doon dégg ba tey. Ma ne ko ba léegi maa ngi tëdd rek quoi. Mu ne ma léegi garaaw, da ngay bàyyi ma yabal Moodu, su ma ñëwee ngeen waxtaan ci feebar bi, parce que am na jàngoro yoo xam ne tam faaw nga weer ko. Boobu dem bi ma ko waxee sax dama bañ, mais sama benn grand Gandhi Ndiaye ak Ibra Kassé sama mag ñoo ne foo nga def liñ la wax, parce que am na feebar yoo xam ne tamit foo nga weer ko. Ma gëmm rek jaayante, ma def ko. Mourou Mbaye ñëw fa, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee rek si bal bi tàkk. Mais ci la ma première dame fajar teel 8 heures ci suba la ma woo téléphone, ma décroché, mu nuyu ma ndax njaboot gi, ma ne ko ñëpp si jàmm. Boobu xaw ma ni sax ma kooka la, mun na man la première dame. Ma ne waaw, mu ne ma waaw, mu ne ma dégg nañ sa feebar, mais da nga bëgg ñu jox la xaalis wala da nga bëgg ñu faj la? Ma ne ko man soxloo ma xaalis, man dama bëgg wér rek, ma gérer waat sama njaboot, parce que li ma tëdd noonu yëpp amul xaalis bu mu fi téewul, mais xaw ma fu mu jaar. Si la ma wax ndax mu mun nga dem Tunisie. Ma ne ko man wér rek laa bëgg, fu ñu ma yóbbu ma dem. Jour boobu lañ ma jëlee kër ga ay midi, yóbbu ma Tunisie. Ma dem Tunisie, xaw ma fa dara. Heureusement ki ñu ma booleeloon, même avant ma koy gis sax dama sonn, te boobu mënuma sax dox, si pousse-pousse roulage yooyu lañ may teg, ma sonn trop, billaahi wallaahi, loolu du ma ko fàtte mukk. Mais heureusement bi ma fay dem mënuma dara, mënuma dox, mënuma toog, damay tëdd rek. Mais bi ma yóbboo foofu damay defal dialyse, ñoom tamit ñu nekk ay jàmbaar trop. Un mois laa fa def, visa bi jeex, ñu ne ma da ngay delluwaat. Ma delluwaat ak sama feebar. Bi ma delloo ay une semaine, feebar bi gën ma sonal la. Boobu li ma doon mën sax avant maa dem, mënatuma ko, mënaatuma ko. Billaahi, ma sonn trop trop trop.
Ci kaw feebar bi yaa ngi doon wax li sa njaboot, sa jabar, soxna ak sa papa, ñoom nan lañ ko doon dundee?
Waaw, sama papa moom dafa dem ba moom ba xalaatam jeex si man quoi, parce que moom moom war a dimbale te dooleem bëriwul, dooleem bëriwul. Li ma war a faj suñ ma ko waxee sax man damay tiit, dama naan ci àdduna mën naa xaar sama bés rek. Billaahi wallaahi, ay millions moo may faj te sama papa dooleem bëriwul. Benn jour rek la ma jooyloo, jour bi mu naan ma bu fekkente ne dañ la laaj rein, man nga ñëw ma jox la sama bos. Barke yonent Yàlla, ma jour boobu laa mos a jooy ci feebar bi yëpp. Mu ne ma buñ la laajee ñaari sax ma jox la ñaari ma yor. Barke Rasulullaay, ma koy ñaanal mu gudd fan trop, parce que feebar bi dafa toll ba instant mu ne moom bu gisee bu fekkee dañuy maye rein, moom mu dindi ñaari rein, moom mu jox ma ko. Man loolu moo ma sonal ci sama feebar bi. Loolu laa jooy ba sonn. Barke alxuraan karim. Mais Yàlla na fekk sama wér rek, ma koy ñaanal bu baax a baax.
Tunisie bi yaa ngi wax ne dem nga faju, def fa un mois, ñibbisi. Léegi nan nga dundaatee foofu noonu, nan nga defaat ba dikk si fii nii France?
Waaw, ma jóge Tunisie. Bi ma jógee Tunisie, ci laa demaat. Bi ma demee kër ga ay une semaine yooyu, feebar bi daana laat ma, ma gën a sonn, sonn trop, mënatuma dara. Après ci laa contacté waat Marème Faye, ñu waxtaanaat. Mu ne ma fan nga bëgg a dem quoi, ndax ñu yóbbu wàlla Tunisie nga toog foofu ba nga wér. Ma ne ko man dama préféré pour dugg si Europe faju foofu quoi. Mun man ci yow lay dese loolu. Après si la ma lijjanti benn passeport jox ma ko, man xaaraatuma dara. Si laa jóg nag dem Espagne. Ma nekk Espagne, fekk fa samay doom baay, ay Ousmane Gueye, ay Khady Kassé, Ndiassé, xam nga, ay Pa Mori, ñoom laa fa fekk. Sonn nag, mais comme ñoom tamit dañuy liggéey, man bugguma leen sonal, parce que comme la ma feebar mënuma dara de. Ndiassé day bàyyi liggéeyam yëpp, xam nga, di ma yóbbu hôpital di ñëw. Ma jóge dama dem ci assistance yi, ma nekk foofu pour ñoom bàyyi leen ñu tranquille. Mais bi ma demee ba tane ba tane, si la contacté waat Diop Fall. Ma ne ko man dama bëgg a ñëw France parce que dégg naa feebar bi foofu noonu tane na ko quoi. Moom it mu nekk nit ku baax, mu teg ma si code. Li ma jógee foofu bay ñëw yëpp, maay dégganteeg moom. Mu wax ma ni ngay def ba assistance yi jël la, mu wax ma ni ngay def ba faju. Ba tey macha Allah, ma koy ñaanal moom tamit suñu borom yokk jàmmam bu baax a baax a baax.
C'est vrai que Diop Fall ku baax la. Tamit ñu ngi koy nuyu de passage. Mais jaar nga Espagne, nga ni nga dund jaar-jaar bu metti. Mën nga ñu expliquer tuuti ci jaar-jaar bi, lan moo fa metti? Ndax yaakaar naa ne que faju Espagne ak France yëpp benn la.
Waa Espagne déggoo, dama fa nekk assistance yi. Am na benn salle boo xamante ne foofu 9h si guddi lay ubbi, mais 7 heures, 9h si suba lay tëj. Foofu noonu laa daan fanaane ak sama feebar. Am na benn jour sapeur moo ma jël si foofu sax. Après sama yaram day daw, ay 300 personnes ñoo fay nekk. Man ma xalaat Sa Cadior tey fu mu musaan toog nit ñi wër ko, fu mu romb ñuy photo moom. Tey ma dem ba tëdd fii, ma ci may xalaat si yooyu. Après ma dindi Sa Cadior bi nag, teg ko fële, teg Abdou Guèye bi nga xamante ne moom lañ xamoon pour ma nekk si jàmm. Te loolu laay dund ba tey sax. Waaw, affaire de Sa Cadior moom dama ko dindi teg ko fële, affaire de star ak affaire de xam nga yooyu noonu. Après moom ma bëggoon sonal, parce que koo xamante ne tey say yére sax laa lay wax, say loo bëgg rek dañ la koy defal. Par rapport ak xam nga li Yàlla dogal, ma ciy sant Yàlla bu baax nag tey. Waaw, di waxaat Marème Faye Sall, xam nga maa ngi koy ñaanal suñu borom li mu bëgg lépp Yàlla na ko suñu borom defal. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Di nuyu sama soxna tamit, xam nga, di nuyu samay njaboot, samay doom, xam nga, di la wax namu naa leen trop. Wax dëgg Yàlla, 3 ans mu ngi nii presque maa si àll bi, gisuma leen, xam nga. Maa leen di ñaanal bu baax a baax baax baax, suñu borom suturaal leen.
Loolu yëpp dëgg la, dinañ ci ñëw, mooy tàggatoo bi incha Allah. Mais bëggoon naa xam réellement Sa Cadior fan la toll. Yaa ngi wax ne que Sa Cadior nit yi dañ ko doon wër. Fan nga toll ci tey? Sa Cadior bëreetul, defatul dara. Fan nga nekk ak nit yi? Fan lañ toll ci yow? Yaa ngi leen di dégg, yaa ngi am toujours contact ak nit yi?
Waaw, man nag genn man déggatuma kenn. Soo buggee dégg-dégg, man tey ñi ma toppoon ndax succès ak ñi ma toppoon ak affaire de làmb ñëpp, te Yàlla togal ni man déggatuma si kenn. Te am na ñoo xamante ni sax làmb boolewu moom ak ñoom, dama daan ànd ak ñoom avant làmb, mais tey coow beeg yëpp sax yóbbaale na leen. Mais sant Yàlla rek, àdduna moo demee noonu. Li ñuy wax rek, loo gis mu neex tey bañ koy xëccoo rek, li ko sos neexul woon. Te man dama bokk ci li sosoon làmb foofu noonu Géejawaay. Mais sant naa Yàlla bu baax ba nga xamante ne tey amaana tey su ma dundoon leneen ñu dund leneen. Segam damaa dund làmb, ñu dund làmb tey bañ ci jariñu, damay sant Yàlla. Te amaana bu ma dëngoon ñu dëng. Kon sant naa Yàlla ci loolu quoi. Waaw.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee rek, dugg si nga France fii nii, mais France ndaxam li nga doon wër yépp yaa ngi koy am fii nii, faj bi ndax lépp ça va macha Allah, ndax yaa ngi prévoir delluwaat Sénégal pour delluwaat ci làmb bi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla fii moom, wax dëgg maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi sant par rapport ak bi ma fii soog a ñëw. Te tamit Yàlla may na ma fi ay nit ñu baax ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla maa leen di sant bu baax, ku mel ne sama grand Alaaji Ñas ak jabaram Aysa. Ñoom ñoo ne ma bul fi jënd ndox sax, bu ko jënd si dëkk bi, lu ma bëgg rek ñoom dañ koy def te Yàlla rek tax. Te bari nañ ñu mel na moom fii.
Mais ñoom rek laa mën a citer quoi. Ñoom tout le temps fa laay defee li may def yëpp. Ma leen ciy sant bu baax di leen amaana bu dul woon ñoom dina gën a metti sama côté. Mais sant naa Yàlla bu baax quoi. Wax dëgg, ñëw bi ma ñëw fii France moom regretté wu ma ko quoi. Te damay ñaan Yàlla tamit, waaw, sama njaboot yi fekk ma fi, waaw, ñu dund jàmm.
Yaa ngi wax ci njaboot bi, dama dégg que ne soxna si dafa xaw a tawat.
Soxna si, waaw.
Mun nga ci wax tuuti?
Si, mun naa si wax. Moom dafa xaw a tawat presque 4 mois mu ngi nii yoo xamante ne xam nga moom sax bëggul moo nee na ma feebar bi jarul kenn du ko yëg quoi. Mais ma koy ñaanal rek, xam nga, Yàlla oyofal kii bi bu baax a baax a baax. Maa ko koy ñaanal bu baax vraiment, moom dara waru ko dal. Waaw, bu dee luy lore daal moom na ñëw si man rek quoi, parce que bëgguma mu nekk ñaari métit. Waaw, comme moom Yàlla daf ko boole man mu gore trop, ma sonn trop, mu muñal ma, mu nekk xale bu ndaw waroon gisi leneen, mais talul dara. Loo wax moom man rek, parce que Yàlla dégg ñu ay bant. Mu nekk nit ku baax ku mën a muñ, kenn mënu ko xamal lu mu am ak lu mu ñàkk. Woon na Rasulaay, mais maa ngi koy ñaanal Yàlla fëgg boppam bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi ko koy ñaanal te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, bu fekkente ne moom borom kër lu mu ñaanal soxnaam mu dal ko, maa ngi koy ñaanal suñu borom fëgg boppam bu baax a baax.
Nga baal ma, lii moom doo ko wax, mais man maa koy wax. Maa ngi ñaan état bi, ñi nga xamante ne ñoo jàppale jëmm ji toog ba mu ñëw fii, lii moom dañ leen koy sas pour ngeen dem ngeen xam fu soxna si nekk, ngeen jàppale ko ba nga xamante ne mu faju. Nga baal ma nag, il fallait que ñu xam naa ne dinañ ko def, incha Allah dinañ jàppale soxna si ba mu faju.
Waaw, sant Yàlla rek. Affaire yi moom li ñuy wax rek, kenn xamul fan la, ku xamoon fan la rek foofu ngay jubal tere. Mais en tout cas maa ngi koy ñaanal suñu borom mi yor wér, mais Yàlla na ko wéral rek, parce que moom dara waru ko dal. Wax dëgg Yàlla, dara waru ko dal, nit ku baax la. Waaw, et puis léeg-léeg sax damay woo appel vidéo, may gis xale yi, mais mooy loolu quoi. Xam man bëgguma di xóotal ci ay waxam, sinon rek émission bi day yàqu quoi. Mais en tout cas maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, moom dara waru ko dal sama, waaw, yaay xale yi.
Incha Allah Yàlla nañ ci ba nañ ci Yàlla dina ci teg loxo, incha Allah, te yaakaar naa ne que état bi tam dinañu wuyu. Pour suñu dernière question, bëggoon nañ xam.
Man kay làmb moom, wax dëgg Yàlla, am naa ñaari tuut tànk yu góor, wax dëgg Yàlla, te man daal nañ ma jàppale rek sama tool yi, Yàlla bu bëree nekk seen xel quoi. Affaire bi nag si kenn xamul, Yàlla mooy yor décision, ñun dañuy bëgg rek. Parce que man ku mu ne woon di nga bëre ma weddi ko. Moo tax sama doom yooyu daal li mu bëgg mooy su ma Yàlla dimbalee, waaw, ma fexe leen transféré ñu jàng ne ci leneen, wala ñu ñëw fii ne ci leneen quoi. Man moo ma gënal affaire bëre, parce que làmb moom, waaw, mooy loolu, làmb daal mu ngi noonu quoi, li ci nekk lépp kenn mënu ko wax.
D'accord.
Waaw.
Ce mot de la fin, mën nga tàggatoo ak Sénégalais yi.
Waaw, may sant monde entier comme ni ma wax rek, di sant sama gars yi bu baax a baax nag, mel ne sama xarit Mbaye Diagne waaye ak Modou Ndoye, sama gars yi nekk fii ay Ceg Senior, gars yëpp daal maa ngi leen di siyaar bu baax. Sama grand Alaaji Ñas Galas Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax sama waa ji, di nuyu tamit Iyane sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax. Ñoom tamit ay nit ñu baax lañ vraiment, namuma dara quoi, wax dëgg ndax ñoom, mais maa leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom yokku leen ba ñu yokku. Nit ku nekk daal li nga xam yaa ko bëgg, Yàlla ko Yàlla defal, parce que dañoo toll jamono moo xamante ne fi ñu toll nii nit mooy ñaanal boppam. Xam nga nit tamit loo yéene nit ñi rek, yow suñu borom loolu la lay defal. Loolu dafa jar a sóoraale, nit mooy faj boppam, nit mooy ñaanal boppam. Si jamono boobu lañ toll léegi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Su ma fi waxee loo xamante ne lu dul lool tamit, nit rek laa, bu jubee tamit ñoo xam ne suñu borom la quoi. Mais en tout cas maa ngi nuyu tamit, maa ngi ñaanal seen site bi, Sene People la.
Sene People.
Mooy Yàlla yu taal leen comme Comme yeneen télé yu fi mag.
Amiin. Amiin.
Ngeen romb leen sax.
Amiin.
Parce que jomb leen vraiment.
Amiin.
Ay nit ñu baax ngeen tamit. Fan yëpp ñu ngi déggante, mais lu tax ma ñëw sax mooy xam nga yërmande bi ma gis fii. Macha Allah, mais Yàlla na yokk ba ngeen yëg ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa teewaay, Sa Cadior.
Kontaan naa waay.
Comme ni ngeen ko gisee woon, chers amis internautes, ñu ngi woon ci seen émission Confident, di leen jox dig daje ba beneen yoon. À bientôt.